Kon nag yal na Yàlla jàppale ñu. Mënumaa tëj te waxuma ci góor jigéen ñi. Ki gën a ñàkk personnalité, bu ñu la laajee waaw ko ak ki gën a ñàkk personnalité ci askan wi rek mooy góor jigéen. Lu tax ñàkk personnalité pire mooy ku duxut dara. Li xale yi góor yi wax jamono ji seen langage bu bees, yow duxoo dara, billaay góor jigéen rek la ñu war a wax ne ko duxoo dara. Lu tax mooy ki baxee ko fi mu nekkoon te heggagut fi mu jëm. Kon comme lu mu doon, yow baxee koo nga ci góor te heggagoo ci jigéen. Moo tax sax mënuñ laa wax góor, mënuñ laa wax jigéen, lu ñuy wax góor jigéen. Ñaari tur foo ko dégg baaxut. Boo ko bëggee dégg dëgg xam nga ni melam. Ñii séenti weer yi ba ñu suba la ñuy xoor. Benn waaye taxaw fa ne weer waa nga nee, gaa yi ne kon foog ñu naafi la ba ci kanamu ne beneen na nga nële, beneen na nga nële nag mooy góor jigéen nga. Te maanaam weer wam doonoon nekkoon góor yàq na ko, te maanaam weer wi duhul gu dara. Lii rek mooy góor jigéen. Di phénomène boo xam ne amul lenn, amul benn mala mbaa njanaaw bu Yàlla bind lu ba séexlu nga ko. Golo yi xamul góor jigéen, golo góor jigéen xamul, ganaar yi amu ci, tan yi sax amu ci. Ñaari mala rek moo am góor jigéen, mooy mbaam sëf, mbaam xuux. Jeex na. Amul benn mala ci kaw suuf lu ñaari mala. Demal seeti jaamiul ahkaam, boo demee danga ko ci fekk ne ñaari mala yi rek ngay fekk ñuy góor jigéen, mbaam xuux, mbaam sëf. Jeex na. Moo tax mbaam xuux fu ñu dajee rek nga gis bu góor ba tëb góor ga. Ay mbaam sëf fu ñu dajee rek góor ga sëf góor ga. Ci ñaar yi rek ngoy fekk. Jeex na. Kon mala yi sax seexlu nañ ko. Moom nag li fi yonent Yàlla Noox nekk yépp mosta am, Aadama mosta am, Siisa mosta am, Huut mosta am, Saalihu mosta am. Ci jamono yonent Yàlla Luut ci la phénomène góor jigéen njëkk xewee. Boo demee ci téere yi dañuy wax ne seen góor jigéen yépp 4000 lañ. Gisaat naa ci beneen téere mu ne seen góor jigéen ñépp 400,000 lañ. Waaye gis nga loola ba mu xewee nu Yàlla def ngir jéppi leen. Ibrahima xëy rek malaaka yi def délégation ñëw ne ko ah dañ la doon bégal da nga am doom, waaye nag ñu ngay dem sa doomi mbokk ma, ñoom lañ war a dem alagi leen. Ibrahima ne leen waaw, naka ngeen di alagee dëkk boo xam ne 50 ñu gëm Yàlla nga fa? Ñu ne ko matu ko. Ñu ne ko kon 40 nga fa? Mu ne kon 40 nga fa. Ñu ne ko matu ko. Mu ne ñu ne ko matu ko. Ñu ne ko 30 nga fa? Mu ne matu ko. Mu ne kon 20 nga fa? Ñu ne ko matu ko. Mu ne kon 10 mbaa juróom, raawi bi dafa am sikk, dafa ne ko 10 mbaa juróom boog ma nga fa. Ñu ne ko mu ne ñu ne ko matu ko. Mu ne waaw, dëkk bu toll noona juróomi dëkk, 10 ñu gëm Yàlla mbaa juróom amu fa, booba dëkk yiw amu fa. Ñu ne ko ñang fu mu ne waaw, kon nag fu ngeen jëm? Ñu ne ko mu ne ko mais Luuta nga fa nag, Luut moom gëm na Yàlla, inna fiha luutan. Ñu luñ ko wax, qaala nahnu a'lamu bi man fiha lanu najjiyannahu wa ahlahu. Luut de dañ ko musal moom ak doomam ya. Ba ñu demee ñëw dajeeg doomi Luut ya ne leen góor gu fi mën a ganale gan, ñu ne ko suñ baay rek, yóbbu ko ci seen baay. Seen baay xool leen, fekk na ki jiite woon lu bi góor jigéen ña soxna si góor gi la, soxnaab yonantu bi, di soxnaa yonantu Yàlla Luut. Jege ku bon, maanaam jege ku baax te bon ak a yàgg. Mu ne leen su ngeen gisee ma taal safara bëccëg rek, sama boroom kër am na ay góor, am na ay góor, ñëw leen ngeen sëy ak ñoom. Su ngeen gisee ma taal saxar gu bëccëg, ñëw leen. Su ngeen gisee ma taal safara guddi, ñëw leen. Lii mooy signe yi tekki ne sama boroom kër am na gan. Ñi gis rek mu taal maanaam saxaru bëccëg, gaa ya daw ñëw. Mu ne leen waay waay bu leen ma gàccal ci sama gan yi. Haawulaayi banaati hunna atharu lakum, ñëw leen ma may leen sama doom yu jigéen yi. Ñu ne doom yu jigéen yi booba ci sariyaam dagat na yéeféer takk maanaam ab jullit. Ñii ne lim namm ci haawulaayi banaati yi mooy xeetam wi rek, ndax yonent bu ne yaay bàyyu xeet wa, jigéen ñëpp say doom lañ. Ñu ne ko ñun soxlawuñ jigéen mais góor lañ bëgg. Ah, foofa rek la ko Jibril ne ko ma gis la, mu ñëw mu ne ko li ñuy ñëw ci yow ngay nit moo tax ñu sol jëmmi nit, waaye ñun ay malaaka lañ, ña ñoo ñëw ngir alak sa góor jigéen ñi.
Première alkane gañ leen njëkk a def nag mooy gumbal leen. Tey ñoom ñépp nekk ay silmaxa. Ci la Jibril jël dara ci suuf rek def ko rek sànni ko, góor jigéen ña fa nekkoon ñépp silmaxa. Jàng ngeen ko ci alquran: wa raawaduhu an dayfihi fa tamasna ayunahum. Jàng ngeen ko ci suratu Qamar. Kon première mbugalu góor jigéen mooy Yàlla gumbal la, silmaxal la. Dama wax sax silmaxa. Silmaxa mooy ki bëtam yi muuru, waaye xolam baa ngay gis. Gumba piir nag mooy koo xam ne bët yaa xol ba yépp muuru na. Première mbugal gi Yàllay teg góor jigéen mooy gumbal ko. Moom la def nitu yoon Luut ya. Léegi nag sama borom ne Luut, bul fanaan ci dëkk bi, yaag sa ñoñ ñi, ñi la gëm. Li coow lay bari bari, ñaari doomu jigéen rek la xam ñoo ko gëm kese, kenn gëmu ko ku dul ñoom ñaar. Fa maa wajadnaa fiha gayra baytin minal muslimin kese. Mu ne ko bul fi fanaan, rendez-vous bi sa borom joxe pour alag leen suba la. Li lay xamal ne góor jigéen neexut a dëkk ak ku dëkk ak ñoom ñi xatal la. Luut ne ko tee ngeen leen a mbugal tey? Mu ne ko waaye suba kay yàggul nag, inna maw'idakum subhu. Mu ne ko waaye tey moo nekk tey. Mu ne ko alaysa subhu bi qarib, Alquran a ko wax. Suba laa leen war a mbugal. Mu ne ko na nekk tey bokk. Mu ne ko waaye tey ak suba benn lañ, bàyyil ba suba rek, mais guddi gi daal moom bu fi kenn fanaan. Yonentu Yàlla Luut départ, soxna sa topp ko, te moo jiite lobby bi, te dañ ne ko nag wala yaltafit minkum ahad. Waaye moom ba mu gestoo rek fa la ko Yàlla yónnee message su xeer, mu ñëw maasale ko, foofa la dee, kenn gisul bàmmeelam ba tey. Ñi dem ba génn juróomi dëkk yañ dëkk woon, Sudum ak Suuxar ak dëkk yu mel noona, mi ngi ci maanaam ci diggante Saam ak Madina la ne. Ci la Jibril ñëw rek di xërti juróomi dëkk yi ba seen asamaan, maanaam seen ganaar ya buñ sabee waa asamaan dégg ko rek mu dipparti ko, la féetee woon suuf féetee kaw. Falammaa jaa amrunaa ja'alnaa aaliyaha saafilaha. Loolu Yàlla mosul koo mbugalee wenn xeet. Dañoo dipparti bind ak Yàlla bi, Yàlla dipparti seen a mbugal. Moo tax foo jàngee ci Alquran wal mutafika rek, ñooñu lañ ca namm, mooy ñuñ dipparti ña. Yëkkati suuf ba mu tolloog parce que asamaan ñi dëpp leen. Seen mbiram góor jigéen moom jeex fi carrément, amatut. Ibrahima dem na jeex, Ibrahima génn na àdduna, baaxut ko fi ndax jeex na. Yonentu Yàlla Muusa ñëw na, amut. Yonentu Yàlla tabaarakallaahu Shuaybu amut. Yonentu Yàlla Suleymaan ak Daawuda amut. Yonentu Yàlla Isa amut. Yonentu Yàlla Muhammad sax ci dundam jàngale na phénomène bi ne dana ñëw, waaye moom musta am kaawu góor jigéen gum àtte. Ci jamonoy Aboubacar la premier cas gii ñuy wax naan tey am nañ nangami cas, premier cas mi ngi njëkk a xewee ci Aboubacar ci góor jigéen, ci gu ñuy wax fajaatu. Aboubacar ñu ne ko jàpp nañ góor jigéen, mi ngi sëy ak moromam. Mu ne yonentu bi waxoon na ko ba muy dem ak nee na man wajadtumuhu yaamalu amala qawmi Luut faqtulul faaila wal mafula bi. Fu ngeen fekkati kuy jëf-jëf yi ñi tudd yonentu Yàlla Luut ya, na ngeen ko rey. Mais yonentu bi waxul ni ñu koy reyee, te rey dafa bari façon, moo amu ci woon cas, rey leen ko rek la wax. Aboubacar dajale saxaaba yépp ñu toog, mu ne waaw, nuñ koy reyee? Yàlla yonentu bi ne nañ ko rey, mais nuñ koy reyee? Saxaaba yi def ñaari xaaj. Seyduna Aliyu ne ko daal man de li ma gis mooy nañ leen lakk, taal safara lakk leen rek bañ xëm. Seyduna Omar ak Seyduna Ousmane ñoo bokk position. Ñoom ñaar ñoom dañoo wax ne nañu seet étage bi gën a gudd ci dëkk bi wala montagne bi fi gën a kawe, ñi yéegal leen ca bamax leen, ñi daanu dee. Aboubacar mujj gi mu ne daal man xalaatab Seyduna Aliyu bi moo ma doy, moom laa jël. Moo tax Aboubacar ak Aliyu ñoo bokk position ci góor jigéen, dafa ne bu ñu leen jàppee nañ leen taal. Seyduna Omar ak Seyduna Ousmane ñoo bokk position, dafa ne nañ yëkkati ba étage bi gën a kawe. Bu doon tey Sénégal ngay waxee neel immeuble Kébé, ñu yéegal leen ba ca kaw rek ba wax leen, wala doj wala nekk ca Ngor. Lii mooy position Seyduna Aboubacar ak Seyduna Omar. Ñoom ñépp nag ci mantuqul Qur'an lañ jëlee ci mafhum ma. Mantuq ba mooy lan? Alquran dafa ne fa lammaa jaa amruna ja'alna aliyaha saafilaha. Aliyaha saafilaha jooja ci la Seyduna Omar ak Ousmane ballaloo ne kon nañ yëkkati fa gën a kawe rek dëpp leen ko. Wa amtarna alayhim hijaaratan min sijjiilin jooja ñoom ci la xàll yu ballalu ne kon Yàlla dafa leen yónnee woon xeer yu bàyyi ko ci safara, kon nañ leen lakk rek, loolu moo ko waral.
Xam nga bi mbir mi xew am na ay góor jigéen yu nekkutoon ci juróomi dëkk ya te ci mbir mi lañ bokk. Ñooñu ñépp Jibril moo identifié seen tur, ñu bind ci seen tur, def yónnee leen xeer. Da ngay waxanteeg nit sax ci commerce ba ngay bëgg a fay te fekk te woo góor jigéen nga, xeer wa fekk la fa nga maasaloo. Moo tax xeer wu baxee ko ci kaw wàcc ci jaamab Yàlla lakk ko ñaari yoon la mos a am ba àdduna bi sosoo ba léegi. Benn bi mooy Abraham mi doon jéem a tabax Kaaba ga fële ca Yaman, benn bi mooy góor jigéen ñi. Bii mooy wa amtarna alayhim hijaaratan min sijilin, bii mooy alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil, lu ca tegu tarmihim bi hijaaratin min sijil. Kon wa amtarna alayhim hijaaratan min sijil tarmihim bi hijaaratin min sijil, ñaari yoon rek la am ci alquran. Bii góor jigéen, kii ku doon jéem a tabax ak kaaba. Kon waa jam-jam padaar yi bàyyi leen seen xel de, seen kaaba googu nañ ci bàyyi xel. Loolu gàcce gu rëy la. Réewam Cheikh Omar Foutiyou ñu ne ña ngay tabax kaaba. Abraha li muy bon bon sax kaabaam nga kenn mësu koo aj. Ñu ne aj, ñu ne kaaba gi gaa yi aj nañ ko 20 at, waaye Abraha moom kaabaam nga kenn mësu koo aj. Dafa ne woon day màbbi gëlee ba pare ñu door a mu door a nag immigré sàncam bi, ñun ñu ko door a commencé aj. Ba muy dem di ko màbbi rek fa la ko Yàlla yónnee ay xeer ñi màbb ko mu xem ca kepp.